Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko ci barke yonent bi. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si Parcelle, ñu seet champion, di ko jaajëfalaat bu baax a baax ndax heure entraînement jot na, muy Ibou Ndiaye. Di jaajëfal bu baax a baax suñ confrère ku ci mel ni Aziz, sama mbokk pas-pas bi, ak ki nga xam te ne moom mooy am, ñu ngi koy ziar bu wér wér. Ibou Ndiaye nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ak ci làmb. Ibou Ndiaye gëj naa bëre wala gëj ta bëre, adversaire potentiel yi lan moo tax instant bi ba tey mu déglu? Am na nag loo xamante ne mi ngi xeeñ, mais di ñaan Yàlla mu xeeñ ak jàmm ba mu jot si ci barke yonent bi. Acca, maa ngi lay ziar.
Siyaar naa la Fatma Dia, si loo nekk, mbaa yaa ngi si jàmm? Waaw, di nuyu waa site bi, di ko nuyu bu baax a baax waa Kewel Info, di nuyu suma gaay yi yëpp, xam nga, di nuyu sa caméraman bi, ñu ngi koy nuyu bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Sénégal Yàlla na fi suñu borom def jàmm, waaw.
Nuyoo bi am na solo, mais Ibou Ndiaye, bu ñëwee ci lutte avec frappe, dafa mel ni fan yii moom yaa ngi doon compétir, mais tey bu ñëwee tuuti si lutte avec frappe, Ibou Ndiaye ñaata combat la def?
Ibou Ndiaye def na sept combats, six victoires, benn défaite. Sama premier combat arène bi may njëkk, waa Prince moo ko tëggoon. Tafa 3 daan ma. Mais boo bëggee gi sant Yàlla quoi, ñu ngi am ay combat di bëri di daan.
Ibou Ndiaye, lutte simple moo ko handicapé, moom moo tax macha Allah mu xaw a retard ci làmb. Dangaa yéex a bàyyi lutte simple wala lutte avec frappe bi dañ ci doon ragal dugal? Parce que ba dañuy wax naan ñi nekk ci lutte simple dañuy ragal dóor, loolu lan moo tax?
Non, loolu ay wax la rek, loolu amul. Ñaata mbëru lutte simple ñoo fiy duma ay mbëru lutte avec frappe? Loolu amul. Mbir lutte simple, mbëru lutte simple moo gën a xotteeku fuuf mbëru frappe. Waaw, wax jee fi ne rek, parce que nit moom doo jàkkaaroog sa moroomu góor mu yor ñaari loxo, yor ñaari tànk, ngay am looy tiit si moom. Waaw, affaire yi moom, xam nga, mbapat mi, waaw, xaw nañoo tardé tuuti si bëre dóor bi, parce que heure bii nii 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 waroon nañ nekk fii suñu morom yi bëri nekk. Waaw, mais tamit sant Yàlla, parce que làmb ji moom, yow xamal départ bi rek, waaye boo xam fin bi. Waaw, boo xoolee tey ay rëg, ku si mel ne ay rëg-rëg bi ñuy door a bàyyi mbapat bi dugg si arène bi, dañ doon tëkku ay soq ak yooyu. Waaw, ñooñu di bañ, mais ana ñu tey? Waaw, moo tax làmb ji amul ay kii maa ko ëpp ay combat wala nangam, parce que ñun tamit dañoo am public boo xam te ne dañuy topp, parce que dañoo topp si mbapat. Waaw, ñun ñooñu ñoo ñuy topp ba arène. Waaw, ba tax xam nga amuñu problème boobu, moo tax ñu wàññi mbapat mi tuuti, concentré wu si bëre dóor, parce que lépp qualité yooyu wër si bëre dóor yee mu ngi si ñun. Waaw, bu ñu ngemboo ba romb nga xam ne mbër romb na ma. Bu ñu feccee nga xam ne kenn daaxuñu fecc. Bu ñu bëree nga xam ne tamit suñu borom as tuut dénk nañu bëre. Waaw, kon tey qualité yi ngay wër yëpp dafa nekk, te wax dëgg Yàlla am nañ tamit ginnaaw, di sant Yàlla bu baax. Am nañ ay kilifa yu mag yu nekk suñu ginnaaw, am tamit suñuy soppe. Waaw, comme waa Parcelle 1 ba 26, xam nga, di nuyu waa Parcelle bu baax a baax, waa Parcelle 1 ba 26 ñu ngi di nuyu. Waaw, parce que ñun moom, xam nga, ay doom Parcelle lañ, nekk ay doom Parcelle, nekk ay doomu Unité 7. Di nuyu suma ASC bi, waa Magadane, di nuyu kilifa yi fii nekk yëpp ak suma gaay, waaw.
Ibou Ndiaye, bu démb doon tey, temps bi nga def ci lutte simple, est-ce que di nga ko ci def par rapport ak instant bi fi nga toll? Ndax heure bi tey kon wax nga ko, peut-être chance da cee bokk, te ku dul may sa bopp li la Yàlla may nga jël. Mais instant bi gis nañ Ibou Ndiaye heure bi waroon na koo dépassé bu yàgg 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 yàgg. Lutte simple bi, bu démb doon tey, temps bi ci concentré, est-ce que di nga ko ci concentré?
Waaw, non, du ma ko ci def nag, mais tamit boo gisee lutte simple bi, benn instant da ngay tardel.
Tey boo xoolee tey, maa ngi gis benn combat ordinateur mook Mbour tey suba si réseaux sociaux yi. Comprendre nga, ñoom xel jon gaa yëpp ñu ngi buuxante yee di pour wane seen bopp si lutte avec frappe bi.
D'accord, mais Ordinateur ak Mbour taxaw na Albourakh Events, mais ñu gis ne léegi yéen lutte simple yi, yéen du ma nag c'est lutte simple parce que gars yi dañ naan dañ ko bàyyi, mais comme yéen ñi doon compétir ci lutte simple bi, dañoo gis dañ leen di dajalewaat pour lutte avec frappe bi.
Waaw.
Loolu nan nga ko gisee?
Waaw, dara, loolu yëpp day neex parce que tey suñu fayee ay millions tamit war nañ mun a bëre, parce que bëre moom benn tàkkusaan nga rek, après bu jeexee jeex na. Ñun ñëpp ay frère lañ yee, te gars yi si nekk yëpp ay jàmbaar lañ. Yee, di nuyu gars yi nga xamante ne ñoo nekk si nekkoon si lutte simple bi commencé yéeg, comme ñu si mel ne ay Serigne Ndiaye ak ay G général, xam nga, di ko ñaanal blessure am boobu suñu borom dafa ko si jàmm ba mu dellu si waat si jàmm. Soo xoolee ñoom ordinateur Zambala tamit maa ngi koy dégg, borom mbaaw, comprendre nga, waaw, borom mbaaw, te yaa ngi gis mu ngi sax bëgg a décourager, te loolu du yoon. Te Zambala mbëru dëkk ga, bu jugee mbaaw gi yëpp topp ko. Waaw, looy wër si mbër si taxawaay ak fuga ak jom, te dafa mën a bëre, comprendre nga. Waaw, kon kooku noonu promoteur yi dañ ko war a jàppale, comprendre nga, ki nga xam mbër mi nga xam te ne dafa am mbooloo ba pare mën a fecc, doon mbër dëgg. Waaw, moo tax démb wax na benn wax bu am solo bi ma koy dégg, muy wax ba naan mbër yi bëreewuñu. Waaw, li mu wax dëgg la. Non, mais li mu wax moo am. Mbëri, barki Serigne Touba, mbëri. Mais Fatma Dia, man sama genre yi, Ibou Ndiaye si biir làmb rek, Ibou Ndiaye mu dugg si yow bu ak ay bagage am. Waaw, mu ngi noonu nag.
Catégorie bariwul fi.
Waaw, léegi nag moo tax.
Booy yi soog a jug. Waaw, Ibou Ndiaye du ko jël.
Waaw, moo tax Waaw, moo tax nag xooloo làmb ji, tëggkatu fecckatu sabar yeeg, xam nga, mbër yi bëri wuñu.
problème adversaire.
Zambala li mu wax dëgg la, fecckatu sabar yi ak comédiens yi lañ bëgg a jël def leen ay mbër. Mais super lourd yi, poids lourd yi nga xamante ne, imagine toi ay catégorie Serigne Ndiaye 2, ay Obori, xam nga, ay général Malika, xam nga, ay Franc Rëg-Rëg, ñun boo yooyu noonu nag, xam nga, grand Mais grand frère yi, mais ay non, ay Mais ñun ñooñu noonu si kaw dara dàqu ko.
Booy ngeen. Bëgg kalaaf wala?
Mais grand yi yëpp ñoom ay suñu grand, ay ñoom giri, ñoom, xam nga, ñoom, xam nga.
Alaaji Duudu.
Ñoom Baga Gueye ak Yooyu noonu, suñu grand yooyu yëpp dañoo war a may loxo, xam nga, ñu yéeg.
Alaaji Duudu.
Comprendre nga fi may xëy, ñoom ñu may ñu te xam ne tamit, xam nga, suñu papa yi dañ leen mayoon loxo ñu yéeg.
Waaw, léegi lan moo tax yow nga tëb Franc, tëb Sa Thiès, tëb Quench, tëb Zarko ak keneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ku lim dooma tax nga jékki-jékki rek ne ay ñoom Gris Bordeaux, ay ñoom Balla Gaye, waaye say foofu yi nag wala ñooñ dañoo saf, moo tax nga ki ay ñoom Forza, nga ay ñoom Gris 2?
Fatma Dia, Fatma Dia, tey dama koy wax, man am na catégorie boo xamante ne fa ngaa nekk. Comprendre nga, man fi ma koy wax nii, man fa ngaa nekk. Man wax dëgg yàlla, tey du ma bëri yenn mbër yi nga xamante ne fii. Xool sama combat meeg ngeer bii passé, combat boo xamante ne dañ ko taxawal ficelé Sénégal gi yëpp, commentaire yi Ibou Ndiaye, Ibou Ndiaye moo mën. Xam nga yow dafay am lu muy des. Waaw, mais tey il faut ñu jox Ibou Ndiaye benn grand frère boo xamante ne nii tey dañuy naan kii nii tey bu jàppee Ibou Ndiaye dina ko rey.
Yow mais yow yaa ngi wax Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye yi ñaar da ngeen a bëre woon bapat.
Yee, Coriace champion bu mag boobu, bëri nañ ba Non, ñooñu xam nga tax ma leen di wax?
Da ngeen a bëre woon bapat.
Parce que gars yooyu yoruñu ay xogu kiñaan. Ñoom tamit koo si dékk micro day wax lu rafet si Ibou Ndiaye.
Mais da ngaa bëre woon ak ñoom bapat.
Ñoo ñu ñëpp bëri nañ. Muy Serigne Ndiaye, muy général, muy, xam nga, ordinateur.
Ngeen ko làbbaliwaat lu avec
Ba si kii Zambaga mi doon kaas barki dem, ñun ñoo ñëpp ngay gis noonu, Franc ak ñun ñëpp bëri nañ si mbapat yi.
Mais yaa Franc da ngeen a
Te ñoo ngi nii, xam nga, kiiwaat. Non, loolu Fatma Dia.
Da ngeen a bëre non.
Non, bëriwuñu de.
dañuy waxtaan Parce que
Non. Non, maag Franc bëriwuñu mbapat. Ay doomu Parcelles lañ ñun, xam nga, làmb moom xeju suñu diggante, waaw.
Ah, Khalil.
Non, maag Franc bëriwuñu mbapat de.
Ok.
Waaye.
Léegi yow ñooñu nga bëre mbapat, ñooñu nga fi lim noonu, daa mel ni làbbali da ngaa bëgg a làbbaliwaat de.
Non, du question da ngaa bëgg waat sax. Ñun ñooñu ñoo war a nekk ci kaw, Fatma Dia. Ñun ñooñu ngay gis noonu, catégorie googu noonu, ñun ñoo war a nekk ci kaw, parce que grand yi tey, imagine toi làmb Sénégal bu ñu demee ba ne tey boo ko doon jaay si tubaab yi tey, ñoom dañ daan gis tey ay Yékini, ay Tyson, maanaam ay géant quoi. Mu wóor na ne ñii ay waaw, ay super lourd lañ. Bu ko defee ay Canal Plus, yenn documentaire yu mag yi dañ doon ñëw fii nii di gis ñooñu, yan genre xeetu nit, ay Tyson, ay 2 mètres, ñoom Yékini ni ñu toogoon. Comprendre nga fi may waxee? Waaw, imagine toi nag bu ñu demee ba nar a ne làmb roi des arènes mu ñëw doon benn, xam nga, bëgguma tudd benn mbër, benn booy boo benn gaañ boo xamante ne ni après da ngay ñëw làmb Sénégal léegi ñu ne grand combat bi ñëw. Waaw.
De Modou Lo.
Te affaire bi sax xaw na tane fan yi, mais xoolal daaw Dem nañ bay tëggal ay Pawlish Mbaye, ay Ouzin Keita, mel ni Sénégal amul ay, mel ni ay mbër dafee manqué.
Kon da nga jàpp loolu sabotage?
Non, mais du sabotage, mais problème bi mooy maanaam nit ku nekk nañ ko bàyyi ak maanaam lim moom métier am. Ñun ay mbër lañ, làmb ji raflewul ay mbër. Waaw, Fatma Dia, ñun lépp maanaam tey critère comme maanaam tey ni nit di tegee xaru laadum di xool si moom critère si diggante bopp ba genn, boo ko xoolee si ñun da nga koy fekk si côté bëre, da nga koy fekk ci ñun. Waaw, ñun dañoo nekk mbër si côté yëpp, mais problème bi mooy maanaam tey ku si mel ni Ibou Ndiaye, xam nga instant bi yow yaa ngi koy wax léegi, ñu ngi dox, ñu ngi wax samay combat si suuf.
Xam naa ko sax.
Waaw, comprendre nga, ñu ngi wax.
Noppi wala ma def si.
Non, noppi def si côté, ñu ngi wax samay combat si suuf. Comprendre nga, mais problème bi mooy da ngay am, da ngay imagine toi sama combat bi passé, xam nga li ma jënd si ay billets, millions yi ma jënd si ay billets, mu def waa def mobilisation bu rëy, ñëw fecc làmb ji, yëngal ko, mbayang yuuxu, moomoo ngom tëgg, ma wàccee làmb ji, fecc gu doy waar. Xam nga, imagine toi kooku war a toogaat ay 4 mois, 5 mois si ki nga xam te ne dafa tàmmoon di bëre chaque weekend, samedi, dimanche, lundi, fu làmb am si àgg bi ñu dem di tourner.
Léegi d'accord, pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info, ñu dalal Ibou Ndiaye Obali, borom Parcelle. Mais Ibou Ndiaye, instant bi ay adversaire wax nga ko sànq, maa ngi lim di wax, mais tey dafa mel ni dafa am foo xamante ne catégorie boo xamante ne da nga faa bëgg a dugg wane sa bopp. Te su ma doon wax nga choisiral ma quatre adversaires yoo xamante ne tey pare nga pour bëre ak ñoom, wane sa bopp.
Waaw, xam nga maa ngi koy wax, maa ngi ko doon wax fan yii yëpp, parce que dafa am làmb, dafa am fooy jaar. Tey grand yi, grand frère yi ngay wax nii tey, ah, bu ñu sëggoon di mbapat wala di contact tey, barki Alxuraan karim nga denc ci ñoom. Mais xam nga mënoo tëb jaar si ñoom, dañu leen di nuyu nag au passage, parce que ñoom li ñu fi def ñun defuñu ko fi. Yee suñuy grand yu baax lañ, mais tey problème bi mooy tey ñun il faut que tamit ñu am fu ñu jaar ba mun a yegsi si ñoom. Comprendre nga? Tey sama diggante man ak Forza dara dàqu ko. Comprendre nga? Waaw, xam nga ne sama diggante, waaw, non.
Forza day dóore, bala ngaa ñëw feneen, Forza day dóore.
Waaw, day dóore. Xam nga ne Forza moom gis naa ko.
Yow doo gis ko.
Non, léegi bu naa Fatma Dia nag booy temps laa.
Yow doo gis ko.
Non, aw ma programme boobu. Forza, xam nga ne Forza mu jóge fee rek, nu mu tudd baar ñi bàyyi karaw yi, te xam nga bu amee combat day ñàng. Forza bu amee comme bàyyi faas yi, xëppoo soowu.
Serigne Ndiaye indi ko.
Buy ne si ginnaaw, waa Serigne Ndiaye sama copain indi ko. Xam nga Forza tey dara dàqu ko. Man ak Forza tey dara dàqu ko. Yee Bébé Saloum wax nañ sama combat man ak moom, mais dafa coupé promoteur bi, ne ko bu ma waxati waxu combat ak kooku.
Saloum Ndax lan daa xamul?
Non, xamul kan.
Est-ce que jàppul daan ko xamul?
Sénégal fi am na ko fi yeewoo tax te xawma. Est-ce que xam nga ne nag mbër yi ak a ñëw xamante seen biir, mais mbër nga mun a ñëw xool ne ko diw muy ñoo di mel ni te barki Alxuraanu karim am na fo. Non, gars yi Gars yi da ngay ree ba des.
Saloum la ma doon coupé.
Te imagine toi nag, en général mbër yi dàq daanu ñoo gën a mën taamu.
Comme
Te dañuy daanu rek.
Ñu ndeyee seen bopp.
Du ma wax, du ma wax, du ma wax, du ma.
Yi ngay def ndax mbër dina daanu tamit, kii mbër tey dina daanu. Mais ba tey
xamante ne nii ba mu gëjee am victoire ay 2010, ñun bu ñuy nekk booy laa leen gëj a gis ñu daan. Te tey boo leen nee yow ak diw ñuy seer seer, waaw, man instant Nangam.
nga Bébé Saloum.
Non, waxuma waxu Bébé Saloum, xam nga na, non, wax dëgg Yàlla, non, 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 déedéet, man dama nga ne Bébé Saloum wax nañ sama combat man ak moom.
D'accord, mu coupé promoteur.
Comprendre nga, promoteur bi ne ma woo naa ko, mais daf ma coupé ne ma bu ma waxati waxu combat boobu.
Est-ce que bëggul lu gën a metti loolu?
Comprendre nga, waaw, xam naa ne dafa bëgg gën a métti Ibou Ndiaye rek. Xam nga Bébé Saloum Ndiaye fere nga suñu grand nga, te moom xam nga day wax. Xam nga, mais vraiment xam nga jantal grand nga tamit, moom mu ngi def ay, mu ngi wone ay preuve, mais bëggoon nañ tamit, comprendre nga, yee ñu may ñu sens rek, parce que ni mu def ba may Franc sens, may Serigne Ndiaye sens, wax dëgg Yàlla war nañoo mun a may sens. Dañ ko koy ñaan rek, suñu grand nga, xam nga. Te man tamit xam nga Ibou Ndiaye tey, Fatma Dia, man naqariwu maa bëree sama combat yëpp, gisoo ma, gisoo Père Nguer bi may bëree ak moom, dama ko ñëw jàpp rek daan, man du ma xeex.
Père Nguer man kuy Père Nguer?
Nguer bu sab.
Waaw, yow Nguer bu sab nga Père Nguer.
Non.
Yow Ibou Ndiaye gii si nga ne nag waa xale.
Barki Alxuraanu Karim, Nguer bu sab bi muy bëree Papi Général, Moussa Dioum moo ma yóbbu stade. Bi muy bëree Papi Général, Moussa Dioum moo ma jàpp nii su ko dugal ma stade.
Léegi yow lim nga.
Fatma Dia, Fatma Dia, ñun ay booy ndaw gañ.
Lim nga Bébé Saloum te kat laa la xool ak
Ah.
Yow da moo tax yow ñuy duure rek nga fi tudd tey doo gis ku.
Waaw, mais loolu xam nga rek.
Ndoy.
Waaw, xam nga rek yee ay, xam nga ay Tyson 2 ak yooyu yëpp suñuy grand gañ, dañ leen di ñaan chance rek. Waaw, duñ si manqué nag kenn respect, dañuy ñaan chance ay booy gañ. Tey ñoom ñu bëreek ñun Parce que duñu leen duñu ñu bëreek ñun, ñoom dinañ si am xaalis te maanaam combat bi du soof, parce que dinañ xam ne champion ngay bëre. Parce que Fatma Dia liñ def si mbapat ba année bii passé ma nekk champion du Sénégal, jël drapeau chef de l'État. Wax dëgg yàlla, ah, nekkatuñu ñu war a dañoo prouver suñu, dañoo marqué suñu empreinte si làmb.
Mais nag Ibou Ndiaye, man damaa gis ñi nga lim ñëpp, li moo ci xale yi soog a door de, muy génération bi nga xamante ne dañ lay yóbbu à l'usure ba pare kii la. Man damaa gis Tyson 2 nga fi wax, Bébé Saloum, Khalil ak kan, Forza. Xanaa kàddu yi nga lim ci sax benn booy. Waaw.
Comme benn boy comme.
Booy safi rek.
Waaw, wax ma ban booy nga xalaat.
Xam naa moom du laaj Poutine.
Wax ma, wax ma.
Du famille Poutine moom doo ci laaj kenn.
Kan mooy
famille Poutine? Xam nga léegi làmb yi dafa am famille boo xam te ne famille Poutine la.
Comprendre sax ñu naan Poutine ak Pablo Escobar si yam. Ñun moom saay Fatma Dia amuñu problème boobu. Ñun ay waaw, Ibou Ndiaye doomu séeréer la. Waaw, te wax dëgg yàlla am na fo ñun instant bi toogaguñu si wax ak wone loo xamante ne nañ bëree, nañ kii ba ci kanam rek. Waaw, nañ bëree ba ci kanam rek, si kanam tuuti dinañ xam ne ñooy jàmbaar yi. Mais am na loo xamante ne boo ko teelee wone nii, jàpp fi ay mag wala ay grand frère, jàpp dóor ba ñuy bëgg a dee nga daan, doo fi amati combat. Waaw, mais man moom grand frère bu ñu ma jox di ñaan grand frère yi combat rek, kuñ ma si jox tamit boo ñëwee di dóor nag, man du ma sax fayu, dinaa xool nu ma naxanteeg yow rek ba jàpp nga daan nga, waaw.
Acca, am na solo. Fi may jeexale ak yow mooy muy Obali, relation am ak Niang bu Ndaw lan la? Ndax gis nañ Niang bu Ndaw suy bëree, Obali da ciy sonn. Moom sax ndeysaan fu mu waxee ne may gërëm suma lépp muy Obali. Yi ñaar seen relation lan la? Gis nañ da nga koy sotle te ngay dëkk Parcelle, Niang bu Ndaw dëkk Géejawaay. Tey Niang bu Ndaw boo amoon adversaire Parcelle, nu muy demee ak tamit seen relation yi ñaar?
Waaw, loolu Fatma Dia, yaakaar naa ne nit mu ma si door a dénk nii sax micro si ñu wax si côté boobu noonu, parce que Ñaa bu Ndaw, ñi xam diggante Ibou Ndiaye ak ñaa, ñi ñu xam dëgg dinañ xam ne loolu du tey. Fatma de, ñaa li ma boole ak moom dafa yàgg, histoire bu garaaw, parce que ñaa dafa doon jóge Géejawaay di ñëw Parcelle, atelier papam tailleur. Léegi nag man foofu noonu ngaa xamanteeg moom si papam, ma romb pa bi si la ma xamal carrément ne kii sama doom dafa bëgg affaire bu bëri. Comprendre boobu ñaa amul sax portable, mu ne dafa bëgg affaire bu bëri, waaye kii est-ce que mun na doon mbër? Parce que ñun suñu côté xamuñu affaire bu bëri, xam nga ñoom waa Touba gañ yee. Papaam ne ma waaye dafa bëgg affaire bu bëri, xale la daal, mais dafa juddu rek bëgg affaire bu bëri. Paa bi nag gis ma, ma doy ko, mu ne ma dama bëgg nga jàppale ma ko. Te boobu maa ngi nekk booy sax, mais paa bi dafa ma ne dimbali ma ko rek, fooy dem entraînement rek nga yóbbu ko, soo ma woowee téléphone rek. Léegi nag heure entraînement bu jotoon, damay woo ñaa si téléphone papaam. Après papaam su indee añ, paa bi da koy téye foofu, day jóge Géejawaay indi añ Parcelle, paa bi da koy téye foofu. Su ma wootee rek, paa bi ne ko Ibrahima o bëgg woote na, dawa gaaw nga fekk ko Parcelle. Waaw, damay toog suñu buntu kër, damay nekk sama néeg si kaw ba ñaar nekk si sa su ñëwee laajte sama yaay, mu ne ko Ibrahima mu ngi si kaw. Après ñaa toog si suuf nag di ma xaar.
Kon relation bi lu yàgg la.
Waaw, ba ma yeewu, su ma yeewoo ma ñëw, ñu ànd dox. Maa ngi moom dañ doon dox ba kaas ba. Suñ doxee ba kaas ba, si pharmacie bi ne si kaas bi, jël kalandoo fay ku ne 100 francs, mu wàccee ñu pharmacie Golf. Si din yooyu lañ doon dem di entraîner. Ba ñaa première mbapatam, première mbapat bi muy indi, bi muy jël fi drapeau Demba Dia, suñu écurie, suñu fi ñuy entraîner nii ñun, foofu noonu la ñëwoon ak benn car rapide kese ñoo ko gunge woon, mbapatu booy yu ndaw ñu jox ko benn genre tableau bu ndaw nii, drapeau Demba Dia. Waaw, jour boobu bi mu ñëwee fii nii, xam nga, mu ne ma: "Grand, damaa am combat." Ma ne ko: "Waa, baax na." Ñu commencé di entraîner, di waaj, mu ñëw. Waaw, imagine toi kooku à bas âge mu dénk nga boppam, nekk xale bu ndaw di màgg, di màgg, di màgg. Tey duñ dem ba ay caméra tiim nga rek nga bugg a daw say responsabilité, ndax moom, parce que daa am lu ma am papam avant moo gaañu, daf ma ko dénkoon. Waaw, ndénkaane la muy booy bu ndaw. Ñaa maa ko utal licence. Waaw, ñaa maa ko utal licence bi muy bëree nii tey ñu naan ñaa bu ndaw, man mii maa ko daggal, maa ko yóbbu ba boo maraîcher, dugal ko si biisu Diofior bi, yóbbu ko dëkk ba suñu kër, bàyyi ko foofu noonu, ne ko toogal fii nii ngay mbapat. Ñaa dafa mbapat si àll bi. Moo tax man su ma gisee yenn gars yi fan yii nii, combat bi passé, ñu naan ñaa man munu bëri, man daf may jaaxal, parce que ñaa ay du gis ko munu bëri. Xam nga Sénégal boo daanoo rek, yow yaay ki nga xamante nii da nga munoo bëri, amoo fit, munoo kii. Mais tey bu daanaatoon benn combat bi di ñëw rek, Waaw, affaire yooyu noonu.
Kon mbapat na par rapport ñaar Niang bu Ndaw dafa war a jonger yaram bi pour mu
Barki Alxuraanu Karim, barki Seydina Muhammad, yàgg rek man ñaa jaraguma fen, parce que Fatma Dia ñaa gënuma siiw. Maanaam maa ngi sant Yàlla, ëpp ma dara, ëpp ma xaalis, ñaa gënuma doon mbër, ëpp ma fit, gënuma saf làmb. Comprendre nga fi may waxee? Mais tey maanaam jaraguma ay fen, damay wax dëgg te yàgg rek tax suñu borom moo ma tiim. Ñaa dafa mbapat, ñaa toog na un an yoo xamante ne nii mu ngi joof yor fu mbapat am, ma woo sama raq bi ñu takk sareet bi yóbbu ko. Comprendre nga? Ñaa première mbapat bi mu jëg raw gàddu daf ko jël ñëw ne ma grand, ma ne ko waaw, mu ne ma xaalis bi mu ngi nii. Xaalis bi mu yegsee, ma ne ko ñaata nga, mu jox ma xaalis bi, ma ne ko yónnee sa yaay. Comprendre nga? Mu yónnee yaayam 100 000. Comprendre nga? Ma ne ko yan sëriñ ñoo nga jàppale woon fii? Mu ne ma nii, ma jox sama raq bi ne ko soo demee joxal kii nii, joxal kii nii, joxal kii nii nii. Comprendre nga? Li des man maa ko si jëndal ay meew ak ay suukar ak affaire yooyu, bàyyi ko foofu noonu ravitaillement, ne ko yow amagoo pour yor xaalis, yëkkati xaalis bi gi des jox ko magam.
Macha Allah, kon yow bu ñu naan Niang bu Ndaw mun.
Comprendre nga? Waaw, man damay nekk fii nii Dakar ba meewam jeex wala daraam jeex foofu noonu, mu woo ma téléphone, ma yónnee ko xaalis ne ko jëndal fii meew, jëndal fii nii suukar si tega laay waxee, ñaa mu ngi may dégg. Comprendre nga? Ñaa bu ñëwee Diofior day mel ni fa nga juddoo, si mbedd yi ngay nekk, xale yëpp a ko xam, day daw di mbapat, xam nga, di dem ba ndeysaan benn jour dafa dem benn mbapat, ma ñëw, mu ñëw si tànk yi, mu daanu quart de finale. Ma ñëw jël làmb ji, bi ñu ñibbisee si kër gi, ma gis ko mu dem ba si benn garabu niimaa toog foofu di jooy.
Daa mel ni yaa fekkee.
Waaw, kii moo fekkee, kii di wax. Waaw, kii sama cumbukaay la bokk. Après nag ñaa di jooy jooy yu métti, ma ñëw fekk ko foofu noonu mu toog, ma ne ko waa yow mbapat mii nga daanu nii ngay jooy? Ma ne ko waaw. Ma ne ko man est ce que xam nga ñaata mbapat laa daanu avant maa commencé di jël ay kii? Mu ne waaw. Ma ne ko bu fekkee ne mbapat yi nga nar a daanu yëpp da nga ko nar di jooy, dootoo deseeti ronkoñ. Parce que gis nga ñun suñu compétition bi, boo si door a ñëw, gars yi dañu ngay bëgg di jàpp di nga foowee, da ngay mel ni ku munu bëri.
Kon ñaar yéen ñaar yàgg ngeen daal, ndax buñ nekk fii di expliquer yëpp.
Waaw, ñaar maak moom nag dañoo yàgg. Léegi nag ñi nga xamante ni tey dañuy gis tey rek benn combat Zarko Ñaa bu Ndaw, gis Ibou Ndiaye mu taxaw rek. Comprendre nga fi may waxee? Waaw, non, mënu ma ci am programme, parce que xam nga tax ñaa benn bëriwul ak doomu Parcelle.
Mais tey bu doon bëreeg doomu Parcelle.
Xool, ñaa bëriwul ak doomu Parcelle de un. Comprendre nga? De deux, man gisuma si programme parce que sport nga. Fatima, barki Alxuraanu Karim, gis nga sport waru tàq gi dafa war a gis nga ñun africain ak surtout Sénégal ñoo jël sport rek. Fatima, man mun nañ añ léegi man ak yow ba teg kuddu yi, ñu teg fii nii léegi 2 millions, ñu dem man ak yow foofu noonu rayante. Man boog man aw ma programme boobu noonu. Comprendre nga? Mais boo bëggee jël affaire yi, xam nga, bugg ko métti, garaawal ko, te maanaam histoire nit ki ak nit ki yow fekkee woo ko. Waaw, moo tax nag ñu bëri buñ comprendre rek dañuy foog ne Ibou Ndiaye ak Ñaa bu Ndaw wala nangam. Da nga si gis ay gars yom te dañ ciy wax di n'importe quoi, mais da ngay comprendre rek te xam ne tamit, xam nga, suñu borom moo def loolu, Yàlla mooy boole ak nit. Te et puis nag daf ma jox cër. Waaw, daf ma jox cër, jox ma respect. Ñaa du jël combat bu ma woowut waxtaanu ak man. Comprendre nga? Ñaa saay bu ñëwee Parcelle sama néeg lay tëdd. Comprendre nga fi may waxee? Waaw, maanaam man ak moom dundut ak man comme ay mbër ak moroomu mbërëm. Man daf ma jàppee magam. Comprendre nga? Jox ma cëram si lu muy dugg dina buy voyager dina ma ne damaa bëgg a voyager nii ak nii laa bëgg a def. Bu ñibbisee ñaa ba mu dagee bëri combat yi ko nit yi gis yëpp muy bëri di daan ba bi muy daanu nii, man maa koy contactal. Man waaw, man maa koy jàppale contact ba combat bi jeex. Comprendre nga? Li ma waaw, li ma waroog moom tey ma ñëw taxaw chaque jour may demee kàddu bi ma papaam waxoon. Ñun affaire u bëri dañ ci xamul dara. Léegi dénk naa la xale bi, moo tax bu amee combat dama siy daw de gauche à droite. Comprendre nga? Loolu kese la. Et puis nag ki ko daan tamit daf koo war a daan, parce que Zarko grand frère am, Zarko bi muy bëree boobu ñaa judduwul. Comprendre nga? Zarko parce que fii nga nekkoon, mais Zarko ku ko xam-xam ne ndaa naan mun na bëri trop. Te Zarko booy yi nii ku si ku si ku si ku ko si ku ko si ku ko si ku ko si xeeb, yaa ngi xeeb sa musiba. Waaw, Zarko mun na bëri trop. Comprendre nga fi may waxee? Te grand frère bu yeewu nga. Waaw, man dama gis ne dafa yeewu. Comprendre nga? Mais daf leen daf maanaam dafa leen di waaxu rek. Comprendre nga? Zarko day ñëw, xam nga, gëm nga booy damay ñëw xeex ak yow, dinaa la dóor te doo fayu, affaire yooyu noonu. Bu gisee benn espoir rek da koy def, parce que Zarko dafa mën a bëri.
Ñu gars yi li ñu raté, est-ce que mën na koo Bébé Diène mën na koo réussir?
Gars yi lu ñu raté, mais xam nga Fatma Dia, làmb moom gis nga ku ne mun nga daan sa morom. Zarko bu mu jógee si Ñaa bu Ndaw daan ko xeeb Bébé Diène. Comprendre nga? Parce que Bébé Diène daa am si gum jóge, te instant bii nii si grand frère la jóge, war a dugaat si grand frère. Waaw, te Zarko du grand, Zarko du moom wax na ko du paawu kenn. Comprendre nga? Moo tax booy bu ko siy jël Waaw, na nga pare côté yëpp. Waaw, Niang nag indi na doole, indi na kattan, indi na yëpp. Man gëwuma woon ne sax man nit mun na dugg si ay tànkam sax ba daan ko, parce que man mi doon contact ak moom. Waaw, man gis naa ne, mais comprendre nga, bésu ñàkk moom, boo waree ñàkk, booy bi def na li mu war a def yëpp, mais dafa ñàkk. Di ñaaxaat waa ay supporters am ak, xam nga, ay nitam rek, nañ ko gën a jàppale waat te xam ne xale la. Xam nga, nit day juum rek, xam nga, ñu xam ne booy la te li ko dese si kanam dafa bëri, parce que Niang booy bu ndaw ga noo nga demee.
Kontaan naa ci yow. Amoon mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Obali, sama xarit la nag, dama ko sonal de, ak nu mu ko neexee laa koy woo, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di jaajëfal sama xarit bi, artiste bi, ah, da baax, da baax, ah, sama xarit bi ma Abdou Aziz Sy da baax, waa, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Ñoom ay borom baax lañ quoi, ñu ne ñoom ñoo far, ndax àdduna moom képp ku ne la dama lay seetaan rek wala dama lay suivre te jëndaloo connexion te ay ñoom daal lu ma wax, ñoom ñooy roi, ñoom ñooy lépp. Mais xale di bëggee bu baax a baax suma benn papa bi nekk ci Nations Unies, ñu koy wax Alaaji Serigne Cheikh, ah, Serigne Cheikh borom jaaro yi, mu nekk Nations Unies, Serigne Cheikh Tidiane waa borom Nations Unies, mu nekk suñu papa boo xam te ne papa ju baax, papa ju sell boo xam te ne boo jàkkaarloo ak moom rek nga xam ne kii ku sell la. Mu nekk Nations Unies, nekk koo xam te ni day ñaan ci lépp. Incha Allah ñëw na signé contrat ak ki nga xam te ne moom mooy Kewel Info, ndax bu baax bi la moom it, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ndax moom tamit papa bu baax bi la moom it. Di wax rek gaa yëpp nañ ko suivre, ndax nekk na koo xam te ni wax dëgg Yàlla moom xam naa ne moom xalimaam du laal suuf. Waaw, di wax gaa yi nag su duggee ci Kewel Info bi rek ngeen xool ko, contacter ko, numéro bi yëpp incha Allah di ngeen ko gis ci loolu. Kon li ma wax rek, ku yokkul da ngaa wàññi, mais suñ papa jooju nekk Nations Unies, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Di la wax mot de la fin.
Waaw Fatma Dia, di ziare ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam nga, di nuyu suma grand frère, suma kilifa, muy Papa Kori Faye, Go Faye. Waaw, xam nga ne Go Faye moom mënuñu koo ñàkk, parce que tey boo gisee sama combat bi ñuy waaj a taxawal tey, moom moo woo promoteur yi. Waaw, ne leen carrément, xam nga, sama booy bi bu ngeen ko fay, fay leen adversaire am rek, man moom léppam dinaa ko gérer. Kon loolu sant Yàlla. Xam nga, di ko nuyu, di nuyu ku si mel ni le PM, le premier ministre Amadou Ba, di nuyu responsable politique, xam nga, Wan Saw. Waaw, Go Faye maa ngi koy nuyu, di nuyu raqam, xam nga, Mef ak ñoom Demba Soirée, président ASC Magadane, di nuyu waa Parcelles Unité 7, sama waa koñ fii nga ma fekk nii, comprendre nga. Waaw, di nuyu suma gars yi, ñoom Mama Diop yi, Serigne Tall, xam nga, Aïssatou Gueye, waa Yëm ak, xam nga, sama gars yëpp. Di sant bu baax suma yaay, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, parce que dafay sonn ci man bu baax. Di nuyu suma grand Jogo Baas, xam nga, di nuyu suma gars yi nekk Espagne ak Dubaï, ñoom Kangu Jàngar, ñoom Xaadim, comprendre nga, sama gars yi nekk Diofior. Waaw, waa Diofior tamit maa ngi leen nuyu bu baax. Waaw, vraiment, xam nga, sama waa koñ, waa Sicap. Waaw, di wax gars yi nag, fan yi ñu ngi ma namm si mbapat yi, gars yi ñu ngi woote: Ibou Ndiaye lu tax bëri wu, Ibou Ndiaye nangam, gisatuñ ma si benn mbapat. Su ma bëre jiwu sax damay préféré toog, parce que damay entraîner rek ñëw toog, entraîner ñëw toog, parce que dama bëgg a concentré wu si bëre dóor bi. Di leen wax nag ñu comprendre ñu, parce que bëgguñu tamit suñu carrière ñu yem si lutte simple bi rek, bëree ba lutte simple bi jeex, après mun a nga dem ba mënatoo daan kenn si lutte simple bi. Après, xam nga, nga nekk ancien gloire, fu làmb am nga dem di fecc ak, xam nga, wax dëgg Yàlla, ñun bëgg nañ am beneen niveau bu ñu taxawoo si làmb quoi. Waaw, di sant ñëpp nag, Fatma Dia, di gërëm ñëpp, xam nga, di nuyu suma mbokk yi, di nuyu suma nijaay Seeku Njaay, xam nga, suma grand Abdou Baas ñi yor sama côté làmb, xam nga, di nuyu bu baax sama gaay yi, ñoom aad Baye Fall bu baax, maa ngi nuyu boo yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di nuyu suma yaay Fatim Tall ak Khady Gueye, yaayu Serigne Tall mi nekk Amérique. Maa ngi leen di nuyu bu baax, parce que dañ may jàppale tamit, di sonn si man bu baax a baax a baax. Maa ngi sant ñëpp, Fatma Dia, di gërëm ñëpp, di nuyu nag suma grand frère bi nga xamante ne maam Waagi Joom dafa am doom fan yi, moo grand Jogo Baas. Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax depuis France. Maire Diofior bi maa ngi koy nuyu, l'honorable député Karim Sène maa ngi koy nuyu, kilifa yi nekk si ginnaaw Ibou Ndiaye yëpp maa ngi leen di nuyu. Te Fatma Dia, di wax promoteur yi ñu ñëw, man bokkuma si mbër yi nga xamante ne ni amuñu ginnaaw. Waaw, man moom awuma problème mu billet, sant naa Yàlla, awuma problème mu dara si côté làmb, parce que am na ay kilifa yoo xamante ne dañ ma bëgg seen bopp te Yàlla tax. Waaw, jërëjëf.
Ino kaynak yoon fa.